Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 29 ci Sawaal, muy weeru Kori ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru mai ci atum 2023. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi lay dénk bari sujjóot ñeel Yàlla. Yow kat doo sujjóot ñeel Yàlla ab sujjóot lu dul ne Yàlla dala caa yëkkatil ab daraja wala mu sippil la ci aw ñaawteef. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi kasrati sujudi lillah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 heures 25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13 heures 31, benn waxtu bu tegal 31 simili. Takkusaan 16 heures 31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19 heures 30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20 heures 41, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 heures 26, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.